Campagne agricole lañu koy tàmbalee ak gouvernement bi teg 100 milliards ci kaw taabal ji.
Muy benn ci ndogal yi nga xamee ni siiwal nañ ko démb ci conseil des ministres. Hausse bi nag, soo ko méngalee, maanaam yokkute bi par rapport ak campagne bi ñu génn, yokk toll na ci 30 milliards ci sunu koppor. Jëwriñ ji nga xamee ni moom moo yor wàllu agriculture sax fësal na ko démb, moom moo nekkoon invité quartier général ak Pape Cheikh Diallo. Dañuy wax ci procès 40 nappkat yu Kayar ak Mboro yi nga xamee ni moom lañ doon amal ca Thiès. Moom dàq nañu ko. Ëllëg ñoom dinañu xam fu ñu féetee ëllëg ci ajuma ji. Démb nag ña nga woon ca tribunal ba, ñu leen di àtte ci coups et blessures volontaires bi nga xamee ni dafa dem ba andi nit ku ci faatu ak tamit ay bien jàmbur yoo xamee ni dañu ko yàq. Ci wàllu tàggat yaram, Fati, Bayern de Munich nekk ci ay jafe-jafe ginnaaw défaite ba nga xamee ni amoon nañ ko ca Angleterre, ca Manchester. Sadio Mané ak Leroy Sané, bi match bi jeexee dañoo jàppante ci vestiaire yi. International sénégalais bi nag nanguwul, maanaam jëlul bu baax yenn récrimination yi nga xamee ni partenaire am bi mi nga ko koy def ba mu mujj song ko, ñu àtte leen. Waaye suñu sukkandikoo ci yenn ci ay xibaar yu ci mel ni bu Wiw Sport, ne ñu ñaari joueurs yi waxtaan nañu, expliqué wu ba Sadio présenté excuse am laata ñuy ñibbi à seeni kër. Ci Ligue des champions, démb le quart de finale aller jeex ca Santiago Bernabéu, Real Madrid dalal Chelsea, daan ko 2 bal ci dara. But bi, bitu Real yi, Benzema moom moo ko dugal ak Marco Asensio. Fële ca Italie moom, Naples, Milan daf ko daan 1 bal ci dara, but bu algérien bi di Bennacer. Soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi ci kanam dina ñëwaat léegi léegi, ñu jàll ci xibaar yi biti réew yi. Mali la ñuy delluwaat.
Waaw, Mali la ñuy delluwaat, soxna Fati, pour waxtaanee ci li nga xamante moom mooy situation ba fa amee ak junte, maanaam militaires yi nga xamante ne ñoo nekk ca pouvoir. Démb nag ñu daal di amal, ñoom waa Conseil de sécurité bu Nations Unies ca New York, benn réunion ngir waxtaanee lii di mel. Ñuy fàttali ñoom autorité onusienne yi rek ngir ñu respecter ñoom militaires yi délai yi ñu joxe woon ngir ñu mën a amee ay élections yoo xamante ne ay élections yu ñu jàpp ne libre la, ba pare ñu ci xaarandi ay civil ñu delsi au pouvoir. Amoon benn rek représentant Mali boo xamante ni dafa daal di rek tontu ne que engagement autorité malienne bi moom ba léegi ñu ngi ko ci wàllu lu jëm ci wàllu démocratie, ba léegi ñu ngi koy doxal. Ghana moom daal di valider tey jeudi 13 avril li nga xamante ne moom mooy jëfandikoo bi ñuy nar a jëfandikoo benn ñaxu bu bees te muy xeex lu jëm ci wàllu sibiru, te université Oxford daal di koy développé. Mu di nag gulet pour boobu les vaccins nga xamante ne dañ ko daal di développé ay at yu bëree ngi nii ci ginnaaw. Loolu waral espoir bi bëri na loolu ca boobu réew. Ñuy fàttali que vaccin bi R21 Matrix M la tudd. Ay scientifique bu université Oxford kon ñoom ñoo ko daal di développé, te ki nga xamante ne moom mooy Serum Institute of India moom moo ko daal di rek fabriqué. Dañ ko approuvé pour ay xale yoo xamante ne dañoo toll ci 5 at ak tamit mu jàpp itam ay mag yoo xamante ne dem nañ ba 36, non, de 5 à 36 mois plus précisément. Kon xale yooyu nga xamante ne ñoo mën a utiliser yooyu les xeetu ñàkku, mu di kon tranche d'âge bu gën a exposé ci risque de décès ci wàllu sibiru. Soxna Fati, ñu jeexale ko ca États-Unis, fa nga xamante ni agence américaine protection de l'environnement dafa daal di proposer rek démb mercredi ngir ñu réduire lu bëree bëri lu véhicule yu oto yi nga xamante ne yu bees la moom la ñuy faral di émettre ci seen i moteur. Objectif bi nag, lu ñu ciy xaarandi mooy ñu wàññi pollution annuelle moyenne boo xamante ne mu ngi toll ci 13 %. Mu di proposition boo xamante ne moom la ñu jàpp ne c'est la plus exigeante ci États-Unis. Plan gouvernement bi nag moom, li mu bëgg mooy lu leer, mooy fexe rek ba li nga xamante ne moom mooy deux tiers ci oto yooyu noonu te ñu koy jaay 2032 ñu nekk ay auto électrique, soxna Fati.
Merci beaucoup Marcel. Léegi léegi ñu daw xool météo bi.